Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
A'uuzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu nuyu lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu dellusiwaat ci fàttali gi ñuy fàttaliwaat wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci téere bi di Riyaadu Saalihiin. Mu mel ne ñi ngi woon ba tey ci buntub raja, te mooy yaakaar njéggalu Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala ak yërmandem. Jële nañ ci ku ñuy wax Abi Najih, ku ñuy wax Umra wala Amru Ibnu Abasa radiyallahu taala anhu. Mu ne jamono yi nga xamee ne moom dafa nekkoon ci jamonoy ceddo ga, maanaam jamono yi nga xam ne nit ñi réer nañ di jaamu ay xërëm, amuñu dara lu leen di wëlbati, lu leen di jëme seen diggante ak seen boroom subhanahu wa taala, waaye ay xërëm lañ doon jaamu. Nee na moom naka jekk dafa njortu woon ne nit ñi daal ci ay caaxaan rek lañ nekk, ndax ay xërëm moom kenn kenn waru koo jaamu. Nee na waaye ci jamono yooyu mu dégg benn waay bu nekk Màkkatal Mukarrama boo xam ne dafay woote ci yoonu Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala. Nee na mu takk la mu yoroon muy mbaam wala fas, daa di wutal si Màkkatal Mukarrama fi nga xam ne fi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk. Waaye booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñagul, maanaam wooteegul ca kaw li muy woote, daf ko doon def ci ak nëbb. Fekk booba itam mi ngi ko fekk ci jamono boo xam ne nitam ñi ngi ko sonal lool, rawatina waa Màkka fitnaal ko lool. Bi mu ñëwee laaj yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko yow la kan, ngir laaj ko moom yonent bi lan la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man nabiyun la, maanaam ku ñu soloo. Mu laaj ko ne ko luy loolu, luy ku ñu soloo? Nee na mu ne ko mooy koo xam ne sunu boroom subhanahu wa taala daf ko yabal ci mbindeef yi, yónni ko ci mbindeef yi. Mu ne ko lan la la yónni, lan la la sunu boroom subhanahu wa taala yónni ci mbindeef yi? Mu ne ko bokk na ci lim ma yónni ci mbindeef yi mooy ma digal leen ñuy jokk seeni mbokk tey bañ a dagg seeni mbokk, di rafetal seen diggante ak seeni mbokk. Waaye bokk na ci li ma Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala yónni ñuy bañ a jaamu ay xërëm tey jaamu Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala di ko kennal, bañ koo bokkaale ak dara. Nee na mu ne ko kan ak kan moo la topp ci li ngay woote? Mu ne ko ñi ma topp de bëriwuñ, kenn rek la, muy ab benn jaam ak benn gor. Jamono yooya jaam ak gor dafa amoon. Booba jaam bi mi ngi ci jublu woon Bilal, gor bi mi ngi ci jublu woon Seydina Abu Bakar radiyallahu taala anhuma. Nee na bi mu waxee loolu moom Abi Najih moomu te mooy Amru ne ko man dama laa bëgg a topp ci li ngay woote, dama bëgg a dugg ci diine ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko déedéet, yoon bi moom xam naa ne du mën a nekk, waaye da ngay dellu ba yëg ne feeñ naa, ndax jamono bii gisoo sama mbir ni mu demee, nit ñi niñ ma sonalee di ma sonal saa su nekk. Da ngay dem ba yëg ne man feeñ naa, li may woote maa ngi koy woote ca kaw, nëbbutootuma benn ma not samay noon wala ma nekk ak ñoom ci jàmm ba kenn dootuma lorati, su ko defee nga door a ñëw. Nee na bi nga xamee ne dellu na moom Amru moomu ci dëkkam, waaye teewul mi ngi laajte mbirum yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ba ni yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñëwee nag Madinatul Munawwara. Nee na bi mu ñëwee mu di laajte di laajte ba am nit ñoo xam ne jóge nañ nag Madina, mu di leen laaj mbiru yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu ne kaa moom de dafa mel ne sax waa dëkk ba dañ ko yàkkamti woon, ndax bi mu ñëwee de ñoom ñëpp dañoo maase woo rek ànd gaawantu rek dugg ci diineem ji, jébbal ko seen bopp. Te it la nga xam ne moom la waa Màkk bëggoon te mooy noonam ya, te mooy rey ko, mujj ñu ko mën a rey ba ñëw na Madina, ba mi ngi Madina. Nee na bi mu xamee ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mi ngi Madina nag, mu daal di takk daal di ñëwaat fekk si waat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Madina. Bi mu ñëwee ne ko ndax xam nga ma? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw waaw.
Yow yaay ka ñëwoon Màkka bëggoon a dugg ci diina ji te ma wax la xaaral ba ma feeñ. Mu ne ko waa man la. Amru moomu daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko leeral ma li nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala xamal na la ko te man xamuma ko. Daal di koy laaj ne ko wax ma lan mooy julli. Fekk booba bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko julli la ko dalee ci jullik suba ak seeni waxtu, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, leeral ko waxtu yépp na nga xamee ne itam noonu lañ koy jullee. Mu delluwaat itam laajaat ko itam mu leeral ko mbirum njàpp. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam itam leeral ko ni ñuy jàppoo, ba leeralaale ko sax ngëneel yi nga xam ne itam moo nekk ci jàpp. Te mooy nit ki saa boo xamee ne mi ngi jàpp, bépp cër bu mu raxas ci aw yaramam ci njàpp mi, cër booba bàkkaar bu mu defoon rek suñu borom subhanahu wa taala daf koy far ci raxas gi muy raxas cër boobu, da koy far mu ànd ak ndox ma wàcc moom bàkkaar booba. Bu dee bàkkaar yi mu defoon ci kanamam, bu raxasee kanamam bàkkaar booba dafay wadd. Bu dee lu mu laaloon ci ay loxoom noonu, bu dee lu mu fuumtu woon ci xetam te waru ko woon ci bakkanam te waru ko woon a fóon noonu, bu dee lu mu dugaloon ci gimiñam te waru ko woon dugal ci gimiñam noonu, muy wéy rek ba ci ay tànkam sax bu doxee dem foo xam ne waru fa woon a dem, bu jàppoo njàpp mu sell, ànd akuk féex, ànd akuk ragal Yàlla, ànd akuk itam yaakaar Yàlla ak bëgg Yàlla ci xolam, nee na loolu yëpp bu ko defee sunu borom subhanahu wa taala daf koy jéggal ci ay bàkkaar ba mel ne bis ba muy door a juddoo ci way juram. Noonu la ko Amru nettalee. Bi nga xamee ne nettali na loolu nag moom Amru, am na ku ñuy wax Aba Umama, bokkoon ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko yaa Amru, xoolal bu baax li ngay wax. Benn jataay bii rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci lu gudd lii lépp ak ngëneel yi mu àndal yépp, kon nag xoolal bu baax li ngay wax. Waaye Amru daal di delloowaat baat bi Aba Umama, ne ko yaa Aba Umama, man de xanaa nekk naa mag lool fi mu ne nii, mag laa lool de xanaa fi mu ne nii, samay yax daanaka itam funax na, maanaam samay yax dëgëratul, te it li teem li ma dese ci jamono itam bëreetul. Kon awma benn aajo ci di fenal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala wala may fenal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Te lii may nettali bu fekkonte ne dama koo dégg benn yoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñaari yoon, wala ñetti yoon, ba sax juróom-ñaari yoon, duma ko mas a nettali. Waaye nag dégg naa ko ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam lu ëpp juróom benn yoon, lu ëpp ñetti yoon. Kon loolu moo tax ma sañ koo nettali. Xadis boobu Muslim moo ko nettali. Kon dinañ ci déggee xadis boobu yërmande Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ni mu yaatoo, ba ci jàpp rek li muy nuru nuru lu woyof, nit ki bu teewalee yéeneem di jàpp njàpp mu sell, gis nga li ko ci sunu borom subhanahu wa taala di defal, te mooy raxasal ko ci ay bàkkaaram. Ba tey jëlee nañ ci Abi Musa al Ashari radiallahu taala anhu, mu jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu borom subhanahu wa taala bu nammee yërmande ci aw xeet, nee na dafay njëkk a faat seenub yonente, maanaam seenub yonente daf leen di jiitu àllaaxira. Su ko defee mu doon ab dawal ci ñoom, nga xam ne daf leen di jiitu àllaaxira. Waaye nee na bu fekkente ne nag dafa bëgg a alag aw nit, nee na day bàyyi yonente muy dund, seenub yonente muy dund, mu alag xeet woowee. Rawatina nag mu doon yonente boo xam ne dafa woote ba sonn, kenn wuyuwu ko, nanguwuñ ko, lu ci mel ne Sidna Nuux ak Sidna Lut, gis nga leen ni suñ boroom alagee seenu xeet, te lépp moom mu fekk ko ci kanamam, ak ñeneen ñu mel ne moom ci yonente yi. Nee na kon yonente boo xam ne dafa faatu jiitu aw xeetam moo ëpp yërmande, maanaam li muy tegtale mooy Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala dafa nar a yërëm xeet woowee, nar leen a jéggal. Waaye bépp yonente yi nga xam ne dañoo fekke seen mbugal yi nga xam ne moom la suñu borom doon mbugal seen wu xeet, loolu li muy tegtale mooy xeet woowu suñu borom yërëmu leen, te it amul ci ñoom itam, maanaam itam jéggalu leen. Kon yonente boo xam ne dafa jiitu aw xeetam ak yonente boo xam ne dafa fekke mbugalu xeetam wuute nañ lool. Xadis boobu Muslim moo ko nettali. Kon baabu raja foofu la yam. Su ko defee mu ñëw kon ci ngëneelu yaakaar, ngëneelu yaakaar, yërmande ak njéggalu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na sunu borom subhanahu wa taala nee na man de maa ngi fi ma sama jaam njortoo, sama jaam fi ma njortoo rek foofu laay ànd ak moom.
Kon jaam bi buy njortu ci sunu borom subhanahu wa taala nay njortu ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala lu rafet. Moo waxaat itam ne wa ana maahu xaysu yadkuruni. Am na beneen riwaay buy wax itam xiina yadkuruni, maanaam maa ngi ànd ak sama jaam ci waxtu woo xamee ne mi ngi toog di ma fàttaliku wala mu may tudd, man it na xam ne maa ngi ànd ak moom. Moom Yàlla mi ngi ànd ak bépp jaam boo xam ne kon mi ngi toog di fàttaliku Yàlla, di bàyyi xel Yàlla, di tudd Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam teg ci daal di giñ ne maa ngi waat ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ne Yàlla sunu borom subhanahu wa taala de moo gën a bég jëmm joo xam ne dafa amee woon ak gëléem, def ca ay bagaasam ay yóbbalam yëpp, dem ba ci benn àll boo xam ne amul kenn ku ko mën a sowe, gëléem nga daw bàyyi ko fa moom kese. Mu toog ba mu yàgg gëléem nga wàññi ko waat ñëwaat, mbégte moomu muy àndal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi waat ci Yàlla ne mbégte mi suñu borom subhanahu wa taala di am ci bu jaam defee bàkkaar ñëw ci Yàlla ne ko jéggal ma te ànd ko toroxlu ni Yàlla lay bégee moo ëpp doole mbégte mi nga xam ne moom la waajooji di am, nga xam ne dafa jaaxle woon ba yaakaar ne day faatu. Mu teg ci itam ne suñu borom subhanahu wa taala nee na képp koo xam ne yaa ngi may jegeñ jegeñ lu tolloo ko sebre, dinaa jegeñ jegeñ lu jëm ci yow lu tolloo ko xasab. Képp koo xam ne yaa ngi jegeñ jegeñ lu ci man lu tolloo ko xasab, dinaa jegeñ jegeñ lu jëm ci yow lu tolloo ko jéego. Daane képp koo xam ne itam yaa ngi ma jublu, yaa ngi maanaam yaa ngi ñëw ci man di dox di ñëw ci man, nee na moom Yàlla sunu borom subhanahu wa taala du dox waaye dafay lagg, maanaam di daw di cal di ñëw ci yow ngir gàttandu la. Kon loolu xeeti waxin la rek, maanaam képp koo xam ne yaa ngi jegeñ jegeñ lu Yàlla rek, sunu borom subhanahu wa taala moom it xamal ne yàkkamti na la moom it ngir jéem laa jege, ngir mën laa jëriñ itam, ngir mën laa yërëm. Kon loolu yëpp li muy tegtale itam mooy yërmande Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ci jaam bi. Ba tey jëlee nañ ci Jaabir radiyallahu taala anhu mu ne déggoon na ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, te lii mi ngi ko déggee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak bi mu faatoo 3 fan lay tollool. Mu ne déggoon na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne muy wax ne bu kenn faatu ci yéen lu dul ne dafa rafetal njortam ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Laa yamuutanna ahadukum illa wa huwa yuxsinu zanna billah. Bu kenn di faatu ci yéen te rafetulul njortam ci sunu borom subhanahu wa taala. Rawahul Muslim. Ba tey jëlee nañ ci Anas radiyallahu taala anhu mu ne dégg na ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam muy wax xadis boo xam ne xadisul qudsi la, sunu borom subhanahu wa taala moo koy wax jaam bi. Mu ne sunu borom subhanahu wa taala dafay wax ne yabna aadam innaka ma daawtani wa rajawtani gafartu laka ala ma kaana minka wala ubali. Yow doomu aadama, li fekk yaa ngi may woo di ma ñaan waaye di yaakaar itam sama yërmande ak sama njéggal, nee na duma def dara lu dul jéggal la, te it duma faale li nga def. Li fekk yaa ngi may ñaan ak di yaakaar sama njéggal ak sama yërmande, nee na moom sunu borom subhanahu wa taala du def dara lu dul jéggal la, te it du faale li nga def lépp. Mu waxaat itam ne yow doomu aadama, say bàkkaar bu bari woon lool ba fees asamaan si, ba fees asamaan si, waaye nee na nga ànd ak réccu, jéggulu jéggulu gu rafet, sàkku njéggal, sunu borom subhanahu wa taala nee na dinaa la jéggal say bàkkaar, te it duma faale li nga def lépp. Mu ne waat yow doomu aadama, bu fekkonte ne dangaa ñëw ci man indaale ay bàkkaar, ay ñaawteef lu fees suuf si, maanaam suuf si ak ni mu yaatoo, nga indaale bàkkaar yu toll noonu, waaye ñëw nga taseeg man, ma xool ne yow mi musoo maa bokkaale ak kenn, musoo maa bokkaale ak dara, musoo maa bokkaale ak lenn, musoo maa bokkaale ak kenn, nee na dinaa la jéggal jéggal gu toll ne suuf si, maanaam say bàkkaar bu feesoon suuf si yëpp, waaye nee na nga ñëw suñu borom gis ne yow mosoo koo bokkaale ak dara, Yàlla rek nga daan jaamu, mosoo jaamu leneen lu dul Yàlla. Suñu borom subhanahu wa taala nee na dina la jéggal say bàkkaar donte say bàkkaar yooyee dafa fees dell ak suuf si. Rawaahu Tirmizi yu. Kon baabu raja foofu la yam ak ngëneelu yaakaar moom it. Su ko defee bunt bi ci topp mooy wane nag jaam bi dafa war a boole
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Pro TV.
raja ak xawf, maanaam dafa war a boole yaakaar ak ragal. Bunt boobu lay bëgg a dugg, maanaam bunt bi nga xam ne dafay jàngal jaam bi mu boole yaakaar ak ragal.
Bu ko defee dara doo leen raw suñu vidéo.
Moo tax waa ji wax ne
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art
doomu aadama li ñu gën a taamu ci moom ci waxtu wi nga xamee ne dara jotu ko, mi ngi ci jàmmam, li ñu gën a taamu ci moom mooy mu boole yaakaar yërmande Yàlla, waaye boole ca itam ragal mbugalum Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala.
Bu ko defee dara doo leen raw suñu vidéo. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen raw suñu vidéo.
Ndax yaakaar gu ëpp day tax nit ki du jaamu Yàlla na mu waree, waaye ragal gu ëpp itam day tax bu ëllëgee mu jàpp ne du mucc, day tax mu jàpp ne du mucc.
Jërë ngeen jëf.
Waaye yaakaar gu ëpp itam day tax mu ñeme bàkkaar yi.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Pro TV.
Moo tax nit ki saa bu wéree dara jotu ko, nay boole yaakaar ak ragal, nay boole yaakaar ak ragal.
Notification, suñu vidéo.
Bu demee nag ba nga xam ne nag jege na faatu, lu ci mel ne tawat joo xam ne wóor na ko ne tawat ji du ci jug, wala wóor na ko ne dem na ba xaw a nekk mag nga xam ne li ko dese ci àdduna bareetul,
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Pro TV.
bu boobaa dañuy bëgg muy gën a yaakaar sunu borom subhaanahu wa taala.
Pare ngeen activé bu ko defee dara doo leen raw suñu vidéo.
Bu boobaa moom nay teg fee ragal ga, waaye di yaakaar yërmande Yàlla ak njéggalug Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art
Ndax addis bi ñu weesu woon léegi te mooy li sunu borom wax ne maa ngi fi ma sama jaam njorto.
cloche de notification, bu ko defee dara doo leen raw
Su ko defee nag mu indi ci ay aayaat yoo xam ne bokk na ci aaya yooyu yuy tegtale luy waral ñu war a ragal, waaye bokk na ci itam luy tax ñu war a yaakaar.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Pro
Ba ca njëkk li mu wax ne mooy fala yamanu makrallahi illa al qawmul xaasiruun, maanaam pexem Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala daal kenn du am kóolute ci pexem Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ku dul koo xam ne, wala boog lu dul ñi nga xam ne nit ñi nga xam ne ñoom dañoo nar a perte rek ëllëg yowmal xiyaam, ñooñ rek ñooy
suñu vidéo. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Pro bu ko defee dara doo leen raw suñu vidéo.
am kóolute ci pexem Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Suñu borom subhaanahu wa taala ku bari pexe la, te it kenn mënta mucc ci moom ku dul ku mu muccal.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art
Moo tax mu ne kóoluteeg Yàlla, kóolute pexem Yàlla daal ki koy def dëgg-dëgg rek mooy ki nga xam ne daal dafa nar a perte rek ëllëg.
Bu ko defee dara doo leen raw suñu vidéo.
Kon nit ki wërta am kóolute bu baax lool ci suñu borom subhaanahu wa taala ba yàpp ne day
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Pro cloche de notification, dara doo leen raw suñu vidéo.
mucc. Loolu day tax mu ñeme bàkkaar yi niñ ko waxee woon léegi. Waaye mu tegaat itam ne laa yay asu min rawxillahi illa al xawmul kaafiroon. Waaye tamit yërmande Yàlla de ñi nga xam ne ñoo weddi Yàlla rek ñoo ciy naagu, waaye yërmande Yàlla ab jullit waru cee naagu.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Pare ngeen activé cloche de dara doo leen raw suñu vidéo.
Yërmande Yàlla ab jullit waru cee naagu. Mu tegaat ci itam ne yawma tabyadu wujuhun wa taswadu wujuh, bis ba nga xamee ne dana am kanam yoo xam ne de dañuy weex tàll, waaye dana am kanam yoo xam ne itam dañuy ñuul kukk.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri
Loolu itam di ko bàyyi xel dana tax nit ki boole yaakaar ak ragal.
Bu ko defee dara doo leen raw suñu vidéo.
Maanaam ëllëg yomal xiyaam ñi nga xam ne ñoom la seen kanam weex, bu ëllëgee ñooñu ñooy nit ñi texe. Ñi nga xam ne seen kanam dañoo dekk seen kanam yu ñuul, nee na ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy dem safaanub àjjana muy sawara, wal xiyaas billah.
Ngir mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante bu ko defee dara doo leen raw suñu vidéo.
Ba tey mu tegaat yi itam ne inna rabbaka la sarihul iqaabi waaye wa innahu la gafurur rahim. Sun boroom subhanahu wa taala de ku gaaw la ci mbugale ci ña ko yeyoo, waaye ku mën a jéggale la itam, waaye ku bari yërmande la itam.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Pro TV.
Gis nga aaya boobu benn aaya la, waaye gis nga ñaar yim ci boole, boole na ci luy tax nit ki ragal, waaye boole na ci itam luy tax nit ki am yaakaar ci sunu boroom subhanahu wa taala.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Pro TV.
Ba tey mu waxaat itam ne innal abraara la fi naim wa innal fujjaara la fi jahim.
Dara doo leen raw suñu vidéo.
Ñi nga xam ne ñoo baax doon ay jullit, doon jaamu Yàlla, tënku ci diine, nee na ñooña bu ëllëgee yomal xiyaam ñooy nekk ca xéewal ga ca àjjana.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen raw suñu vidéo.
Waaye ñi nga xam ne itam ñooy kàccoor yi, weddi Yàlla, di mooy Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, nee na ñooy nekk safaras jahim, wal xiyaas billah.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Pro
Mu waxaat itam ne fa amma man thaqulat mawazinu fa huwa fi hiishatin radiya wa amma man xaffat mawazinu fa ummuhu hawiya.
Bu ko defee dara doo leen raw Jërë ngeen jëf.
Sorewut ak liñ waxoon léegi, mooy bu ëllëgee yomal xiyaam nit ñi seeni jëf dañ koy peese, seeni jëf yu baax ak seeni jëf yu bon.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Pro TV. Bu ko defee dara doo leen raw jëf.
Ñi nga xam ne seeni jëf yu baax nag nee na dafa diis ba diis ca balaas ba, nee na ñooñu mooy ñi nga xam ne ñooy texe, ñoom ñooy amoon dund, ñoom ñooy dund dund gu suñu borom subhaanahu wa taala gërëm foofa, te mooy ñooy dem àjjana rek.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art activé cloche bu ko defee dara doo leen raw suñu vidéo.
Waaye ñi nga xam ne seeni jëf yu bon biñ leen peesee moo ëpp seeni jëf yu baax, nee na ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy dem safaanub àjjana, te mooy sawara, wal xiyaas billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Pro TV. Cloche de notification, bu ko defee dara doo leen raw suñu vidéo.
Kon yooyu ay aaya la yoo xam ne moom la jiitalee bunt bi ngir wane nit ki yaakaar Dafa war a boole yaakaar, waaye daf cee war a boole itam ak ragal sunu boroom subhanahu wa taala. Ba tey jële nañ ci Abi Hurayra radiallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na jullit bi de bu xamoon dëgg-dëggi mbugalum Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala, nee na dina yaakaar ne moom àjjana moom du fa sax xeeñ, du fa sax dugg, du fa sax xeeñ, du fa sax dugg, bu xamoon dëgg-dëggi mbugalum Yàlla. Daan ne waaye yëfër bi itam bu xamoon dëgg dëggi yërmande Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala, du naagu mbukk ci yërmande Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala, du naagu itam ci àjjana, du naagu itam ci àjjana. Kon ba tey xaddis boobu li muy tegtale rek mooy nit ki boole yaakaar yërmande Yàlla ak njëggalam, waaye ragal itam mbugalum Yàlla akum meram. Xaddis boobu Muslim moo ko nettali. Ba tey jële nañ ci Abi Saïd al-Xudri radiyallahu taala anhu, mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama nee na saa bu ñu tegee ab néew ci janaasa gi, maanaam bu ñu ko tegee ci jaag bi war koo jëme ca pax ma, bar góor ñi yanu ko jëm ak moom ca pax ma, nee na jaam boobu bu fekkente ne dafa bokkoon ci nit ñu baax ñi, doon dund diine, gëmoon Yàlla, di dox ci diine, nee na kooku lu gaa yi dox moom daf koy xeeb, lu gaa yi dox rek moom daf koy xeeb, dafay bëgg sax gaa yi di daw gaaw suul ko ngir yàkkamteeg taseeg sunu borom subhanahu wa taala, yàkkamtee taseeg yërmande Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Waaye neen bu fekkente ne jaam la boo xam ne dafa bokkoon ci ñi yées ñi, nga xam ne faalewul woon diine, toppatoowul woon diine, nee na waxtu faatoom bu ñëwee bañ teg ko ci jaag bi ba yanu ko war a jëm ak moom ca bàmmeel ba, nee na day yuuxu di wax ne ay waay toskare ñeel na ma, waaye fan ngeen jëm, toskare ñeel na ma, fan ngeen jëm. Nee na yuuxoom yooyu ak kàddoom yooyu mboolem mbindeef yépp dinañ ko dégg ba mu des doomu aadama. Nee na doomu aadama rek moo ko dul dégg. Tey ñàkk dégg ko doomu aadama di ñàkk dégg, nee na loolu yërmande Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, ndax nee na doomu aadama bu doon déggu kàddu yooyu néew yi di wax di yuuxu bu ñu leen di dugal ci seen biir bàmmeel, rawatina ñi nga xam ne dañoo jëm ci mbugalum Yàlla, nee na boobaa doomu aadama yi duutuñu xamati nu ñuy dundee ci àdduna. Benn sax buñ ko déggee mën nañoo faatu wala sax ñu xëm, wala sax ñu xëm. Kon ñàkk dégg gi yërmande Yàlla sunu borom subhanahu wa taala la. Kon ba tey hadis boobu dinañ ci déggee itam boole yërëm, boole yaakaar ak ragal. Ba tey jëlee nañ ci Ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na àjjana de jege na leen lool ba mel ne ni leen seeni waraw dàll jege, waaye sawara itam noonu la leen jege itam. Maanaam nit ki lu koy yóbbu àjjana yomb na lool, waaye lu koy yóbbu sawara itam yomb na lool. Loolu la yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bëgg a jàngale. Su ko defee kon xam naa foofu la bunt boobu yam, mu tombeeg li ñu cërale woon ci waxtu. Su ko defee ñu jox leen dig daje ci bunt bi nga xam ne moo ci topp, te mooy ngëneelu jooy ngir jëmmi Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Kon jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.